Noonu nag la Bukki daldi ànd ak fas ginnaaw bu mu gisanteeg moom ca àll penk, waxtaan ak moom, fexe na ba andi ko àll ndeyjoor. Fas daldi nay ñëw ànd ak Bukki, waxtaan ak moom, daldi ne ko: sama benn doom bi ma àndal dama ko làq ca ginnaaw garabu Carrefour bu mag ba, mooy garab gi nga xam ne moo am daakaande ja. Mënuma ko woon andi ndax di ko musal loraange yeneen rab yi nekk ci yoon bi. Waaye Bukki xamal ko ne ko yoon bi amul benn jafe-jafe, diggante àll ndeyjoor ak Carrefouram benn lor amu fi, waaye fa nga ko bàyyi ndem wóor na dal na sa xel, nañu ànd waxtaan. Su ko defee ma mën laa wax lépp li nga xam ne mooy la ma la junjoon ba ñu nekkee àll penku ci boo ñëwee ci àll ndeyjoor. Noonu nag Bukki itam daal dina gisanteeg xar, daal di koy dénk ay kàddu ginnaaw bu gaynde sakkoo woolu xar ngir mu ñëw ci jotaayam, ndax xar Bukki ñaanaloon na ko li nga xam ne mooy njekk ci gaynde ngir mu ñëw dëkk si ci àll ndeyjoor. Bukki lam ca nar ak lam ca bëggoon yépp wax na ko, dégg ngeen ko. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy fas itam moo ca topp. Noonu Bukki daal di wax xar ne ko:
Waaw, sama doomu ndey, léegi nag gaynde waxtaan nag moom keroog ba déggoo nañ ci kàddu. Jamono yi dafa am benn jafe-jafe bu xew ci àll bi dox ci diggante ki nga xam ne mooy golo ak suñeel. Loolu moom xam naa ne yow sa soxla newu ci, maanaam yitteelu la. Waaw, fi mu toll nii nag gaynde moom wax nag moom kerek dama ko woy tagg ko wax ko lu ne ngir rek mu nangul la, ba fi mu ne nangul na la. Maa ngi lay dénk nag bés boo demee ca gaynde rek, waay bu fa tudd segg, bu fa tudd segg, loo xam ne xam nga ko ci segg digganteem ak sama mag. Sama mag moo gaynde dañoo mujjoon ñaawoo ba gaynde rey ko, waaye tey la ko gaynde gën a bëgg, ndax àq yam ameloon rabu àll yépp gaynde fayeeku na ko ndax rey na ko. Kon la xewoon démb digganteem ak segg loolu maandu ca, sa yoon newu ca, la nga ca dégg ak la nga ca gis ak la nga ca njortu yépp nanga ko téye. Li ngay xamal gaynde daal mooy ki nga xam ne mooy segg daf may wër ngir bëgg maa faat, te tegu ko ci dara lu dul bakkanam ak bëgg maa tooñ, bëgg a jëfandikoo sama ndawal man ak sama doom. Moo tax ma daw ñëw làqatu fii, ndax dégg naa ne fii moo ëpp jàmm te ku fi ñëw di nga raw. Nii daal boo ko waxee gaynde dina dëggal samay wax, te su boobaa lépp loo bëgg ci àll ndeyjoor dinga ko am te doo am jafe-jafe. Boo waxtaanee gaynde ba noppi nag gaynde dana la booleeg man. Su boobaa nag sa nopp yi nanga ko ubbi te nga déglu ma bu baax. Lu ma la wax ne la def ko, def ko. Lu ma la wax ne la bàyyi ko, bàyyi ko. Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw Bukki, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax a baax. Bul am dara lu la jaaxal. Li nga ma waxoon sàmmonte nga ak moom ba def nga ko, fexe nga ba gaynde nangul ma. Maa ngi lay waatal ci kàttanu Yàlla ne bis bu ma jàkkaarloog nijaay gaynde, lépp lu ma laaj dinaa ko tontu li ma waxanteeg yow. Tey dinaa fexe ba mu nangul ma, ma bokk ci njabootam. Te yow itam aw ma sa fay. Coono bi nga daj yépp ngir man, baax dong moo ko waral. Yàlla xam na ne bi nga may dàqe may daw day, ku ne ma woon njariñ gii di ma ko jariñ, ma weddi ko. Àdduna lu gudd tànk la te lu tëradi la. Li nga yaakaar mën na wuuteeg loolu li am. Ba tax na daal ca dëgg-dëgg fa ndox daa taa, boo demee fekk fa tepp-tepp. Mbaax daal ma nga fa woon fa mu nekkoon ba léegi. Ca dëgg-dëgg Bukki, aw ma sa fay. Xool naa ba xool, waaye jëmm ju baax nga. Ndeke mbubb mi ñu lay solal ci rabu àll yi, mbubb moomu day du yow. Dañuy wax bukki yi dañoo mën a wor, dañoo mën a tooñ te dañoo bëgg ndawal. Waaye bukki yooyu ñuy wax de yow bokkoo ci. Yow bukki bu baax bu gore nga, bu yërëm rabu àll yi te di leen fexeel jàmm guddeeg bëccëg. Yàlla mi am sa fay, yàlla na la Yàlla fay.
Noonu xar daldi am kóolute lool gu mat sëkk ci Bukki, waaye ak cofeel ak mbégte gu rëy ci moom. Xelam dal ci moom loolu nag, ba tax na daldi ne yollu dem seeti nijaay gaynde ci jotaayam. Ca jotaayum nijaay gaynde, ka nga xam ne mooy xar maa nga taxaw ca kanamam.
Fit way dem, ndax turu gaynde ga muy dégg te mësu koo gis, tey jàkkaarloo na ak moom. Mu gis gaynde mu am li nga xam ne mooy xar kanam gu yànji, waaye yor jëmm ju raglu, am lii nga xam ne mooy caractère, charisme, hayba gu mat sëkk gu ne ca moom. Ba tax na nag kenn du yëkkati kàddu ci kanamu gaynde lu dul gaynde dafa wax ba jox la ndigal ngir nga war a wax.
Waaw xar, jërëjëf ci sa ñëw ci àll ndeyjoor, kóolute gi nga xam ne am nga ko ci ñun. Ah, ki nga xam ne mooy Bukki wax na ma lépp, waaye nettali ci làmmiñu borom, ndax ñaari jëmm la ma fi andil, muy yow ak fas. Fas su ma jumul ñëw na, waaye agseegul ci sama jotaay. Donte ne mbirum fas la ma njëkk a wax, waaye nag yow yaa njëkk fas ci àll ndeyjoor, moo tax ma ne ko ki fi njëkk a ñëw te gën a soxla ndimbal, kooku la ñuy njëkk a waxal ngir mu mën a ñëw, ka cay topp door caa topp. Léegi nag li ma bëgg mooy nga leeral ma ana lan moo tax nga jugee àll sow ba nga jugee woon ba daw ñëw fii. Bukki wax na ma, waaye dama bëgg a déglu ñaari kàddu yi ba xam am na ko wute, ndax déglu naa version Bukki, sa version moo ca des. Waaw nijaay gaynde, njaay jaata njaay buuru àll bi, li la rabu àll yépp di taggee maa ngi koy dégg bu baax a baax a baax, ndax àll ndeyjoor boo fi nekkee jàmm ji fi am tax na bu rab yi di romb di ànd ñaar par ñaar di waxtaan, léegoo léeg nga dégg seen kàddu, waaye ñépp de dañu lay tagg di wax ci yow lu baax. Te sa jaloore ni mu siiwee ci sa dëkk noonu la rogalaale siiw ba àgg sunu dëkk. Ca àll sow rab ya dañuy jëwee segg di wax naan segg day ak a neexoon mu nekk kilifa niki gaynde, ndax gaynde day kilifa goog am na fulla, am na fayda, am na ngor, am na jom, waaye bari na yërmande lool. Te it nag jàmbaar la ci jàmmaarloom ak beneen rabu àll bu dul moom. Ba tax na ñépp dañu laa sopp, bëgg la, te dañu lay dégg rekk gisuñu la. Am naa mbégte mu rëy lool tey bi ma la gisee ak la ma daan dégg ci yow. Ca dëgg-dëgg dëggal na ko sa toogaay bu jekk bii ak sa gàngone gu rafet gii di sa sées bii. Lii de dëgg-dëgg mooy firndeel buur. Tagguma la nag ngir am ci yow palaas, tagguma la itam ngir nga am foo ma teg. Dama laa tagg ndax loo yeyoo la, dangaa méritoo tagg, dangaa yeyoo taggu, ma tagg la. Nijaay gaynde, àll ndeyjoor bi ma nekkoon fa laa juddoo, fa laa màgg, samay waajur fa lañu dëkk, fa laa xamee lépp. Segg baayam moo fa nekkoon ni kilifa, bi mu deewee moom mu nekk fa. Moom segg day wute na lool ak doxinu baayam. Baayam nekk na fa ba ni mu faatoo, amul ak benn rabu àll jafe-jafe lu dul baayu tan. Tan ma dëkkoon ci sunu àll, baayam amoon na jafe-jafe ak baayu segg. Boobu rek laa fa dégg ci lu ñuy nettali ci mboor lu xewoon démb. Waaye tey li xew mooy segg dafay doxee nu ko neex, di daagu, di wéyal ay bëgg-bëggam, tey fësal ay cofeelam ak i coobereem ci sunu kaw nu mu ko neexee. Teewul dara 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 luy wone ngor ak sago ci sunu diggante ak moom. Li fi nekk kay mooy segg dafa bàyyeeku bu baax a baax ci sunu kaw, ndax daf ma xemme ma rey ngir lekk sama ndawal. Ma am doom ju ndaw jooj ci man la yaakaar, may rëbbi di ko xontu ak di ko aar ci sama wet. Ba tax na bi ma toogee lu yàgg, segg am beneen xar kanam ci man, di ma wër ak di ma tëkku, may làqatu ci àll ba di njortu ne kii dafa bëgg a jëfandikoo sama ndawal. Waaye bi ma demee ba am ci firnde, bis bu may wër ba rab yi di ma ko wax naan ma moytul segg, dafa mel ni am na lu mu bëgg. Noonu nag laa daldi fàqee dem ca Carrefour ba. Nekk naa fa weer ak lu topp, segg di ma wër mënumaa gis, ba Yàlla dogal ma dugg àll ndeyjoor. Bés laay dox ba dajeek bukki, jàpp ne sama dund gi jeex na. Maa ngi daw, waaye tiitaange ak yërëmtalu moo nekkoon ci man. Tiitaange gi mooy bukki bi ma nar a gis te su ma jàppee dana ma rey. Yërëmtalu gi mooy sama doom ju ndaw ja ma bàyyi ca bërëb ba nga xam ne maa ko fa teg, lum fa am maa ko fa fekk jox ko fa. Mënulu boppam dara, tey jii su ma deewee ana nan lay def? Waaye ci mbetteel bukki taxaw sama kanam.
Xamal ma ne ma moom jàmm ko yëkkati, ndax àll ndeyjoor bii kenn du fi rey benn mala. Loolu dolli ma yaakaar gu baree bare ca la ma yaakaaroon. Xamal ma ne ma dina ma jàppale ba andi ma boole ma ak yow ngir ma dëkk si ci yow. Lii dey mooy samay tànk, yow nijaay gaynde. Jërëjëf, jërëjëf xar. Sa kàddu yi rafet na lool, daw na sama yaram ci tagg yi ak yu baax yi nga ma waxal. Ndax nag waaw góor gàtt na, waaye day yokk ngóora. Ba tax na sa kàddu yi gën na ma yokk jom, gën na ma yokk taxawaay ci sama nekkin. Jëf ju baax day siiwu ci bu ñu ko siiwaleek bu ñu ko siiwalut, ndax koo defal mu wax ko, wax ja day bari ba tasaaroo foo xam ne sa tànk àggu fa. Gëm naa ne lii nga wax lu dëggu la ci yow. Ba tax na maa ngi rafetlu taxawaayu bukki ci àll bi. Yàggu fi, waaye doxinam rafet na lool. Xaw ma woon ne nii la doxalee ak yow. Mënoon na laa jéem a faat wala faagaagal la, waaye ndeysaan defu ko. Kon lii day mbégte laa ci am man gaynde, mu xamal ma ne ma li may dox ci kilifteef moo ngi mat sëkk ci àll bii nga xam ne mooy àll ndeyjoor yi. Dalal ak jàmm, dalal ak jàmm. Segg moom du yàgg ak yéex ba mu dugg àll ndeyjoor. Benn la ko def te ñaarul, benn la ko def te ñaarul, te du ñaar mukk, wala bu ñaaree du ñett, ndax ñetteel balaa koy rey. Benn yoon la ko def, dugg fi daldi dàqe bukki, waaye booba ñaarul. Ah, jërëjëf, kontaan naa loolu te itam bég naa. Waaye nag fii dafa am nu muy doxee. Soo fi ñëwee da ngay nekk kuy góorgóorlu, ku maandu, waaye koo xam ne da ngay sóoraale mboolem rab yu fi nekk. Amul tooñ, amul fitnaal, amul jaay doole. Li fi nekk kay mooy nekkin wu rafet wu tegu ci yoon. Koo xam ne tooñ na la tooñ bu jéggi dayoo, daagul ñëw ba ci man wax ma ko. Bëgguma kuy ñëw sama jotaay lu bari te amu ci ndigal, waaye bëgg naa koo xam ne dem na ba jaaxle ba sës, ba loraange dikkal ko, même su ma bettee dinaa ko nànd, maanaam dinaa ko comprendre. Loolu daal mooy li fi nekk. Baax na, demal, boole naa la ak bukki mi nga xam ne moo la fi andi. Nga di ko bàyyi xel te di ko déglu bu baax. Waaye loo gis nag lu la jaaxal, loo xam ne wuute nag li nga doon yaakaar, ñëwal ci man mii di kilifa gi, nga wax ci ak man. Jërëjëf.
Ginnaaw bu mu dalalee xar ba noppi recevoir ko, moom nijaay gaynde daldi nay recevoir dalal ki nga xam ne mooy fas. Noonu nag mu daldi koy wax ne ko:
Waaw fas, ana lan moo doonoon sa tànk ci àll ndeyjoor bi ba tax nga jógee àll penku ñëw fi? Lu nekkoon say jafe-jafe? Ndax bukki waxtaan nag man lu yàgg, man maa ko joxoon ndigal mu xaar, ndax dafa am yu ñu waroon a régler ci àll bi, looloo taxoon mu yéex laa woo. Ginnaaw bu mu jotee nag woo na la, ñëw nga. Bëggoon a xam lan moo tax rek moom mu fexe laa andi nga dëkk si fii te bàyyi fi nga xam ne fa nga dëkkoon.
Waaw nijaay gaynde, li nga wax dëgg la. Man dey maa ngi dëkkoon ci àll penku, yàgg fa lool, muy sama cosaan. Waaye dem naa ba bëggatuma foon dëkk, ndax foofu jàpp sa njàmbur daanaka moo fa am. Amul kilifa gu leen di taxawu ak di leen aar. Rab wi ñuy wax panteer, muy rab wu ñuul woowu, sonal ñu lool ca àll ba. Man lor na samay njaboot jamono yoo xamee ne wéet naa lool, samay doom faatu, ma deseeg benn doom rekk boo xam ne dafa taq ci man. Bukki nag moom rek laa daan gis saa bu ma nekkee ci jafe-jafe ci àll ndeyjoor. Bukki ci boppam yàgg na maa wax na nga ñëw sunu àll ba, ndax sama mag fa la dëkk te fa laa amee lépp. Ndax bukki ay mbokki bukkeem bokk ak ndeyam dañu faa dëkkoon. Waaye bukki moom àll ndeyjoor bi yàgg na maa wax ma ñëw fii, ndax nee na ma su ma fi ñëwee dinaa fi nekk ak sama doom ci jàmm, te duma mës a amate jafe-jafe ak benn ci rabu àll yi. Te loolu nag gëm naa ko, Te jàpp naa ko. Moo tax daal, nijaay gaynde, ma doon yàgg xaar mu jox ma ndigal ma ñëw, ma door a ñëw, ndax bëgguma woon ñëw ci àll bi di fi am benn jafe-jafe, wala sax moom ma ko fi indil jafe-jafe. Loolu day moo nekkoon sama tànk.
Baax na, dégg naa li nga wax. Li nga wax nii, loolu la ma Bukki waxoon. Fii nag àll la bopp, benn kilifa la am muy man. Fii kenn du fi ñëw te amoo ndigal. Gis nga nii ñu la joxee ndigal nga ñëw, ñu jox la ndigal nga ñëw ci jotaay bi, noonu lañu lay joxee ndigal nga ñëw fii. Bukki nag laa la booleel muy sa njaati gi. Xar tamit nanga ko jàppee ni sa mbokk, ndax moom itam barki démb laa ko dalal, ñëw na ci àll bi dëkk si fi mook doomam. Jafe-jafe yi nga am yu nuroog yooyu la am. Ba tax na yow ak xar ak bukki mën ngeen a dend dëkkuwaay. Dinaa wax bukki mu toppatoo leen ba ngeen dëkk dëkkin bu jag. Waaye nag da nga xam ni àll bi am na fi suñeel boo xam ne bi mu fi ñëwee yàggul, am na fi golo boo xam ne àll sow la jógee ñëw fi mook njabootam. Am na fi itam ki nga xam ne mooy bukki bi la fi andi, am na fi céeli, am na fi njomboor, am na fi njamala, am na fi mbonaat. Yii rabu àll yoo xam ne ñoo ngi ci àll bi. Ba tax na dinaa wax bukki mu ànd ak yow, présenté la rab yooyu yëpp, boole la ak ñoom nga xam leen, wane la ak ñoom ñu xam la. Waaye nag na nga leen jàppee ñoom ñëpp niki say mbokk, ndax yéen a bokk benn dëkkuwaay, yéen a bokk itam benn kilifa. Baax na, mën ngaa dellu ci sa dëkkuwaay.
Noonu nag Bukki daldi dem seeti segg ngir ñu def seen quartier général, maanaam daldi séddoo ay kàddu, waxtaanee lépp lu xew ci weer yi ñu génn. Ci weer wi ñu génn, ndax ba Bukki di jógee ca segg, ma nga yoroon xalamam di ko jàngal naka la war a woyalee gaynde. Kon jot na mu rendre ko compte, comme ñoom ñaar dañoo bokk li nga xam ne mooy lobby, maanaam deal boo xam ne dañ koy deal ñoom ñaar. Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay kayit ngir liggéey wala yu nu mel, moo xam France, Italie, Angleterre, Allemagne ba ci États-Unis, wala sax nga nekk ci réew mi bëgg a tukki, gaawal jokkoo ak Serigne Cheikh Jamil. Yàlla may na ko ci lool. Bu la joxee ay tegtalam nga jëfee ko ni mu la ko waxee, sunu Borom miy dogal ci coobareem mën na la ko defal ni nga ko bëggee. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 78 658 42 42. Serigne Cheikh Jamil, ñépp xam nañu ne mbir yu nu mel sunu Borom may na ko ci lool.
Sama doomu ndey, namoon naa la lool. Xam naa ne bi ma fii mujj, sa xel yépp a ngi ci man. Yaa ngi naan sama waa ji de xaw ma fu mu nekk, waaye xam naa. Ah, xalam ga de moom xam naa ne dig ma namm, ndax boo fi mujj moom laa la doon xalamal lu neex. Sama doomu ndey de, fi mu toll nii de xam naa ne yaa ngi yàkkamti ma wax la xabaar li xew ca àll ndeyjoor, waaye day àll bi day xoromu na de.
Sama waa ji, yow kay xam nga ne namm naa la. Yàlla xam na ne bi nga ma waxee bu matee weer dinaa ñëw. Bi ma xoolee ne weer bi mat na, maa ngi jaabante fii bis bu nekk ngir di la xaar ak di fontu sa xet, waaye gisuma luy niroog yow te bëgguma laa fekk sa dëkkuwaay, ndax fii moom kenn xamu fi, kenn du fi ñëw. Sama dëkkuwaay la bu gàddaay boo xam ne man rekk maa fi dëkk. Fii laa doon gisanteeg sa mag di waxtaan ak moom. Waaw, ana xalam nga nag? Ci sama waa ji ak a doy waar. Xam naa wéyal nga gaynde ba mu kontaan ni mu bëggee nguur ak ngóora. Xam naa ne day waxtu yi moom yaa poñe gaynde, li nga bëgg ci moom lépp am nga ko. Waaw, léegi nag yow laay déglu, gaawe ma bokk, maa ngi bëgg dee kumpa ngir xam lu xew ci àll ndeyjoor.
Sama doomu ndey, yow dangaa baax rek. Àll ndeyjoor moom, billaahi, jamono yi ñu toll nii cas sur cas la, maanaam xabaar bu dem beneen xabaar ñëw. Li fay xew lépp, àll bi de defut lu xumb. Waaw, maa la ko wax de, xumb la def. Fi mu toll nii, La ma la waxoon def naa ko. Xar moom gise naag moom, waxtaan naag moom, tagg na ma fi tagg yu rëy nag. Waaye ki nga xam ne moom mooy fas itam, dem naa gisu ko ci àll penku, waxtaan ak moom ba mu ñëw. Gaynde de, bi ma fi jógee dama ko xalamal ba mu def ma porte-parole am. Cër ba mu joxoon njomboor, cër boobu la ma jox. Te xam nga ne yow, xam naa ne sa cible yépp njomboor la. Sa cible yépp njomboor, xam naa loolu. Ndax yàpp njomboor ak a neex, ak a neex. Xar daal waxtaan nag moom ba mu gëm ma, waaye ginnaaw bi ma xalamalee gaynde, tagg ko ba gaynde def ma porte-parole bi, jox ma place njomboor, dama ko daal di ñaan ñaari mbir mu nangul ma ko. Benn bi mooy na xar ñëw dëkk si ci yow, na xar daa am jafe-jafe ak yow, danga ko menacé, nar koo faat, moo tax mu daw ñëw fi làq. Loolu laa ko wax. Waaye xar moom duy yàgg ba secret bi mu daal di koy wax, maanaam secret sa diggante ak bukki, loolu du ko mus a wax. Loolu moom garantil naa la ko. Beneen bi mooy fas itam, fexe naa fexe ba convaincre ko ba àndaal na doomam, ñëw na ba ma présenté ko gaynde. Ñoom ñëpp fi mu toll nii bokk nañu àll ndeyjoor. Waaye li ci gën a garaaw du lool de. Xam nga lan la? Mooy yow moom xam naa ne fi mu toll nii moom, macha Allah, sa sëriñ aay na. Xam nga lan moo xew àll ndeyjoor? Ki nga xam ne moom mooy golo sa waaja, nga xam ne dégg naa sa njaboot la bokkoon, daa daw fàq wan la ginnaaw, ndax da ko doon bëgg a rey, dangaa rey baayam. Golo moom laa téye ci sama poos fi mu toll nii, sama lonkoo la.
Looy wax nii? Golo mel na kooku ni ma ko meree, ni ma ko jëppee. Looy wax nii? Wax ma gaaw boog, wax ma gaaw lu xew. Golo mel na.
Golo day, li nga xew sa diggante ak moom ak lim la teel ci xolam ak li ne ci moom yépp wax na ma ko. Fi mu toll nii àll ndeyjoor man maa ko téye ci sama dégg loxo bi.